Waaw, soxna Maya nag moom, li ma mën a wax ci moom, mën naa ni bari na. Te it bu may wax ci moom, mën naa ne bu ma tàmbalee du ma gaaw eggal. Waaw, ndax nit la koo xamante ne bii, wax dëgg Yàlla, nit ku ma bëgg la. Xam nga dañ naan nit bu gërëmee jabaram, souvent ñenn ñi nga xamante ne bii xamul day ñëw naan ko teel na, mais jëf bu teelul rek gërëm du teel. Te wax dëgg Yàlla, ngërëm day yokk jom. Waaw, li ma leen mën a wax ci moom mooy nit la ku ma bëgg, nit la koo xamante ne bii, wax dëgg Yàlla, li may rëccu mooy li ma ko yeex a xam, ndax xam naa ni bëgg na ma, wax dëgg Yàlla, suturaal na ma, muñal na ma, te it doyloo na li ma am. Mu nekk lu jafe ci jamono bi ñu nekk. Jigéen la joo xamante ne bii bëggut ma xiif, bëggut ma mar, bëggut ma rafle, bëgg ma, bëgg samay mbokk ba bëggaale samay xarit. Wax dëgg Yàlla, li may wax rek mooy di ko ñaanal Yàlla sun borom bàyyi nu man ak moom à vie, Yàlla lafal ñu cat ba dara du xaj sama diggante ak moom. Ndax bu boobaa dina du ñaanu ma ko Yàlla, mais Yàlla lafal ñu cat ba dara du xaj sama diggante ak moom, ndax bu boobaa du ma ko mës a baal sama bopp, ndax bëgg naa ko ba waaw, ba fa bëgg yem, comme niñ koy waxee, maanaam bëgg naa ko ba fa bëgg yem. Waaw, moom it pare. Waaw, ma koy ñaanal daal Yàlla sun borom bàyyi ñu, Yàlla sàmmal ñu sun njaboot, aar ñu, aaral ñu sun njaboot, musal nu ci lépp loo xamante ne bii lu nuy lor la. Waaw, maa ngi koy sant daal, di ko gërëm. Li ma mën a wax ci moom mooy nit ku baax la, te it ku ma gërëm la, waaw.
Jour bi ñu la wooyee ne la am nga doom bu góor, nan nga ko dundee? Ziza moom jinne la.
Non, loolu c'est autre chose. Waaw, non, Aziz, doom dafa neex, doom dafa neex. Benn loolu c'est quelque chose boo xamante ne bi nit mënoo ko expliquer nit ki ba mu comprendre, faw da koy dund. Waaw, faw da koy dund. Doom lu sacré la, lu neex la, loo xamante ne bi man bi ma toogee di comme ni ma ko tàmm di defee, man dama bëgg salaatul faatiha, dama ko bëgg quoi. Bi madame duggee bloc ñu koy opéré, man jàpp naa ne benn priorité laa war a def, mooy li nga xamante ne bi moom laay taq loolu, ndeysaan, di ko ñëw toog si di ko ñaanal. Mais dama tàmbali bi ma defee 100, balaa yeneen 100 yi di mat, boo leen xoolee am na sama benn vidéo bu génn ci laa ne woon, balaa yeneen 100 yee mat rek médecin bi ubbi: "Salaamaaleykum, yéen a ànd ak diw yaama?" Ma ne waaw. Mu ne am na doom bu góor. Mais foofu dafay mel ni ba nga juddoo ba tey, lépp loo yenu ci lu la mas a naqari dalay neex quoi. Da ngay mel ni yaa ngi si beneen monde quoi, parce que ay xam ne am na leneen lu ñëw ci sa dund loo xamante ne bii bokk ci woon. Tey mbégte la moo xam ne foo ko nit natt rek weesu na ko. Franchement, jour boobu moom bokk na ci, du ma ne sax bokk na ci, mooy jour bi ma gën a neex ci sama àdduna. Wax dëgg Yàlla, mooy jour bi ñu ne ma am nga doom bu góor. Waaw, wax dëgg Yàlla, c'est le plus bon jour de ma vie. Wax dëgg fa Yàlla, ma koy ñaanal képp koo xamante ne bii amugoo ko rek, nga nekk ci néegu sëy, Yàlla na ko saa borom may te mu gën ci yow, bu gënee ci yow. Ñi nga xam ne amaguñ jabar, Yàlla na leen Yàlla may soxna. Waaw, may leen njaboot gu barkeel, barke borom Touba. Waaw, borom bi mën na ko te dina ko def. En tout cas, bis la woon bu neex ci man. Aziz, yow li may wax xam nga ko. Waaw, bis la boo xamante ne bii moom c'est le plus bon jour de ma vie, franchement waaye.
Bàyyi la nga tàggatoo, ñu lay santaat, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla gën la jàppale, gën la yeggali, parce que artiste nga boo xam ne saay bu la Alburax fëggee rek nga wuyu. Ñu bàyyi la nga waaw.
Alburax nag moom, xam nga man ak ñoom famille la, comme li ma leen koy waxee. Waaw, man ak Alburax famille la. Li tax mu doon ma ne famille la mooy Alburax man dama leen suivre, te wax dëgg Yàlla, li ma bëgg lépp dama koy fekk seen actualité. Bu ma mën a bëgg, bu ma duggee Alburax fekk ko fa, duñ joxe fausse information, duñ taf nit, duñ dugg ci vie privée nit. Te bokk nañ ci li ma leen gën a nawee mooy li ma leen wax chaque année rek: yéen laay topp, yéen laay seetaan, yéen laay bàyyi xel. Kon boo leen soxlaa ci man, bu doon 4 heures de temps sax damay toog.
Lu ngeen bëgg a wax ma wax leen ko, parce que wóolu naa leen. Xam naa ne même bu ma fi waxoon loo xamante ne bii jaarul yoon sax, di ngeen ko jéem a rafetal ba mu rafet. Ndax Aziz mi daaw loolu dal nañ si màggal gi. Wax dëgg Yàlla, benn geste bu rafet bu mu defoon ci màggalu daaw gi, moom xam na, man xam naa. Te loolu day yokk may gën a jàppante ak yéen, parce que ñun suñ image ak lan am, ku nu ko sangal wala ku nu ko jàppal, wax dëgg Yàlla ñu jàppale. Te gis nañ ni yéen, bu dut ci man muy ci ñeneen ñi, noonu ngeen koy defee ak ñoom. Franchement, mu nekk lu ma remarqué si yéen, lu ma neex si yéen. Moo tax Albourakh moom sama famille la, lu ñu bëgg si man, wax dëgg Yàlla ñoo ko fa am, macha Allah. Waaw, fi may tàggoo nag mooy maa ngi ñaanal képp koo xamante ne bii rek jullit nga, ndax bu ma nee murit nga mooy tënk naa képp koo xam ne jullit nga te nga waaj pour ñëw ci màggal gi, Yàlla na la saa borom indi ci jàmm ak salaam, nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm ak salaam. Ndax bis bi ku ne xam na ni mooy bis bi nga xamante ne bii mooy événement bi gën a mag ci réew mi. Boo xoolee murit, tiijaan, xaadar, laayen ak képp ku mën a doon, ñu ma lim ak ñu ma mënta lim, ñëpp ñëw nañ. Ñi nga xam ne duñu ay jullit sax ñëw nañ ci màggal gi. Waaw, surtout loolu mu leer la ni bis bi nekkut bis bu kii, bis bu ndaw, bis la boo xamante ne bi ci bisi la. Ndax borom dani na leen ko santale, nu ko waay mën a santale baax na. Waaw, gis nan nag ñoo xamante ne bi événement bi la ñuy bañ, parce que bu màggal gi jubsee ñu commencé nekk ci internet bi di taal. Mais sama mbokki murid yi, nañ may ñooñu loolu, nañ leen ko may, parce que ki nga xamante ne bii moom la ñuy defal bis bi, ñëw leen sant la ma Yàlla la wax. Kon nañ ñëw def la ko li fi war. Tontante beeg yi nga xamante ne bi moom la yenn gars yi nekkante ak ñoom si internet bi sax jaru ko, ndax nit boo bëggut, bëggoo ko, koo mënta supporter, supporter woo ko. Yàlla mi ñu bind sax amul ñëpp topp ko ci li mu bëgg. Kon ñun buñ forcé kenn na ko sëñ bi lii la bëgg, ñëwal def lee, ñëwal def lee. Ñun nan nekk ci li ñu war, nan nekk ci li nga xamante ne bii moo ñu war, mooy santale borom, te lépp lu ñu am ñu def ko ci màggal gi, bàyyeeg lépp borom màggal gi. Moom xam naa ko, mën naa fay, am nag fay du gàntu, lépp lu ko waaye ñaan mu may la ko. Kon na leen defal, na leen ko defal li mu bëgg, li ci des ñu bàyyi ko noonu mu jàll. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sama soppe yi. Waaw, di nuyu sëriñ Abo moom sëñ Mbàkke Soxna Lo, sama yaakaar, sama wasila, sama sëriñ, sama xarit. Maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu njabootuk sëñ Mbàkke Soxna Lo gépp gépp gépp. Waaw, di nuyu soxna Maam Busa. Waaw, di nuyu soxna Maam Busa di wilaaye, di nuyu soxna Maam Ami Mbàkke moom sëñ Mbàkke Soxna Lo. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di nuyu téléspectateurs yi. Waaw, di nuyu sama soppe yi, di nuyu sunu waa kër, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di beral nuyoo nag yaayu làmp mi nga xamante ne bii sama xarit la, nekk fii ci Touba. Waaw, ginnaaw màggal gi bu jàllee moom, nee naa Touba ku fi bëgg lu neex, bërëb bu bakkane wala lekk gu neex, da ngay ñëw dem ba ca yaayu làmp, nga toog fa mu jaay la, servir la, waxtaanal la, lépp loo bëgg nga def ko fa te dem. Kon yaayu làmp, maa ngi lay nuyu, di la kontaan, di la wax ne sa liggéey ci Touba rafet na. Di nuyu sama tailleur yi, Élégance Couture, Impro Couture, dégg nga maam, di nuyu Noreyni Couture, Bamba Taal borom TCM, di ko nuyu borom dàll yi. Ah, mais DG, mbaa xam nga ne Élégance dina la ñawal. Waaw, way Élégance dina la ñawal. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Bamba Taal borom TCM. Waaw, borom dàll yu rafet yi ci man. Waaw, di nuyu sama waa ji Pape Sow Diaz, dégg nga maam, di nuyu ñëpp, di nuyu Babito mu Serigne Saliou saa Touba, dégg nga maam, di nuyu Lufa, sama waay ji nga xam ne moom man ak moom démb la. Waaw, moom it mu baax lool. Waaw, Lufa moom sama xarit la, ma koy ziar ba di nuyu ama jaxate sama gan gi, moom dama koo tiitloo démb fii. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu xaritu Sëñ Fallou bi, Bamba Seex. Waaw, Seex, maa ngi lay nuyu bu baax. Ayca, mi ngi noonu, kontaan naa, sama xol daal sedd na si yéen. Ok.
Cant ak ngërëm ñeel na la Ndiaye Lo lañ seet si woon, wax na lu am solo. Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, incha Allah. Merci, jërë ngeen jëf.